Ndax plan de redressement bi mënul jàppale bu baax a baax li nga xam ne ni moo di état bi, buñ ci taxawee, bu nekkee dina aboutir à quelque chose, ñu mën a jubbanti li nga xam ne ni moo di économie réew mi?
Ils ont confirmé que président Macky Sall yeey nañu. Président Macky Sall moom na dëgg ci kaw Sénégalais yi. Yow, su ma la newoon rek sa diggante ak Yàlla, yow sa seen discours yeeg seen présentation, yow gis nga fa xam-xam, yow xam-xam lii tax ñu naan lii xam-xam la. Wuy ma, amul benn yoon bu fa leer bu ñu teg, bu ñu tracé. Mais damay dellu ci seeni wax. Man dama dégg président mu ne bi ñu demee ba dissoudre, ba teggi HCC, dañ fa jëlee budget de 3 milliards, recruter combien d'enseignants? 3000 la wax ou bien?
5000.
5000?
Enseignants.
Non, 5000 ou 3000?
500, 5, 3000 enseignants.
3000 enseignants.
Oui.
Mais man damay wax, man pour man redressement bi du foofu la waroon commencé.
Fan?
Pour man moom, bu demee bay wax loolu, waroon na ko ruso wax ci kanamu Sénégalais yi, puisque moom il reçoit 11 milliards par an. Lan moo tax moom néewul ni ñun bi ñu bëggee ñoŋal dundu askan wi, man la ma waroon jot en tant que fonds politique, en tant que fonds haram, man dama ko delloowaat ci askan wi, def naa ko ci secteur santé wala def naa ko ci secteur beneen, agriculture wala élevage wala pêche wala affaire yooyu. En tant que PM, ñaata lay recevoir par an ci fonds politique, fonds noir, caisse noire bu araam bi? Ñaata lay président Assemblée nationale di jot par an durant les 5 ans? Ñaata lay jot? Milliards yooyu noonu ci ñoom ñett rek li ñuy jot ci milliards, xanaa ñoom buñ ko mobiliser woon rek, boole ko, delloowaat ko ci askan wi, est-ce que xam nga ñaata lycée lañ ci mën a tabax? Ñaata abri provisoire ñoo nekk ci àll bi? Ñaata dëkk dëkkaan ñoo nekk ci àll bi gisuñu forage, amuñu ndox, amuñu eau potable? Am na ñoo xamante ni gisaguñu courant ba léegi. Am na ñoo xamante ni xoola piste de production amuñu ko, dañu enclavé fi ne. Barki démb am na benn image bu ñu ma yónnee, yaakaar naa gouverneur bu Matam moo doon déplacé wu, je sais pas, fàtte naa gouverneur wala préfet la, moo doon déplacé wu di dem fenn, mais seen oto ngiroo foo xamante ni dafa am ndox bu bëri.
En tout cas yoon
Après mënuñu woon bouger. Ana Daande Maayo ba léegi yoon woo dara baaxu fa. Aéroport bu Ourossogui dafa taxaw. Plan de redressement, fonds politique yi nekk ci biir ministère yi, fonds politique yi nekk ci biir direction yi, loolu buñ ko supprimer woon rek, la fa askan wi war a mën a jëlee ci ay milliards mu delluwaat ci askan wi ngir ñoŋal seen dund, kenn mënu laa wax nu mu toll ci ay milliards.
Mais ndax jàpp nga ne it ñoom pour doxal réew mi, Dinañ daanaka renoncer ci yenn ci ay privilèges?
Beneen. Waaw, beneen bi.
Parce que aussi le premier ministre moom wax na ko ne yenn ci ay privilèges moom dinañ ci taxaw.
Nan lañ ciy taxawee? Yow xanaa gisoo visite am Touba? Visite bi mu def Touba dafa jaroon boole ay nit? Jarul woon woote, jarul woon boole ay nit, parce que dafa am ñoo xamante ne buñ leen woowee dañuy déplacé wu partout, kenn ku ne di nga indi sa oto, di nga lakk carburant ci waxi neen. Benn ñaareel bi, est-ce que gis nga cortège am bi mu yóbbu? Saa waay, ñii nekkuñu ci redressement. Beneen bi, subvention yi ñu nar a lever ci énergie bi, dina laal suñu courant, dina laal suñu essence. Après fu ñu jëm? Parce que xoolal, wuy ma, ñii dañu nar a yokk taxe, wàññi subvention. Est-ce que xam nga loolu la fi FMI waxoon, nit ñi di yuuxu? FMI dafa ni leen woon fii ngeen ne ni réew mi mel tey, forcément da ngeen a war a yokk taxe yi, muy impôt ak yooyu, mais ngeen wàññi wala ngeen dindi subvention yi. Est-ce que xam nga foofu lañ jëm ak ñun? Moo tax ñoom dañu nekk, dañu jël gouvernement bi rek ni tapet bourse familiale bi, dindi ko sànni. Te loolu noonu ay miskin noo ko doon jot, ay néew gi doole, ay maire yu am 80 ans, 70 ans, ñoo xamante ne bu ñu añee tey du ñu reer suba, ñoo ko ñoom ñoonu la ko président Macky Sall jagleeloon. Nga gis bu masaan jot poste yi, nit ñi fees dell rangaloo, ña ngi fay gis ñëpp ay néew gi doole lañ. Boobu la njëkk dagg teg. Léegi moment yi fan lañ jëm ak ñun? Bu ñu demee ba dindi subvention, ñan ñoo ko yëg? Ñan ñoo ko yëg? Parce que gis nga, comme ni ko waxee, dafa am secteur yoo xam dafa am entreprise yoo xam boo leen laalee, ñoom dañ lay nangul la nga wax en tant que état, mais ñoom it seen produit ñoom ñoo ko moom. Buñ koy yokk, buñ ko yokkee, kan moo ko yëg? Le citoyen lambda moom moo ko yëg. Dama ne la ñii, man li ma neex ci seeni mbir, lii tax sama xol di sedd, mooy saa yu ñu génnee rek wane seen télé. Man loolu dafa ma neex. Man dama kontaan ci Bassirou ak ci Sonko ak Bassirou. Xam nga ma dama kontaan. Le président de la République en tant que moom ak ki moom moo mën a taxaw ni ñu HTC di wax waxu HTC, di wax 2014. Man sama xol def ciy sedd, parce que man xam naa ne référendum bi moo taxoon HTC am.
Léegi nan ngay jëlee 2 ans ci ginnaaw nga ne ci leen loué immeuble bi ñu jox HCC, ci HCC bi koy Macky Sall di taxawal après référendum 2016 la. Président de la République mu nekk sama président man. Bu taxawee def erreur boobu, waaw, man du ma ci kontaan parce que xam naa ne kii mënul. Waaw, Ousmane Sonko bu taxawee moom di ñu wax waxi foog ni moom yokk 2 ans ci oto yi war a jógee bitim réew moom mooy saafara problème yi, day dafa juum. Loolu xoolal, wuy ma, loolu benn nit la fa nekk di arranger, benn nit la, ay nit la, mais benn nit laa ko mën a waxee, maanaam diaspora bi la bëgg naxtaan. Parce que xam na ne dafa commencé perte la diaspora.
Donc diaspora bi aussi gis nañ voix yu bëree bëri.
Diaspora Diaspora bi nag la nekk di naxtaan instant, parce que gis na ni même ces influenceurs yi fa nekkoon di convaincre les Sénégalais yi fay dund, gis na ni ñooñu ñoo renoncé, ñoom ñoo génn, ñoom ñoo baale, ñoom ñoo ni projet bi du suñu projet, ndekete ñii dañu doon nax. Léegi il est en train de voir nan lay def ba naxtaan ñooñu pour ñu ñëwaat. Mais loolu, est-ce que xam nga lan moo ci nëbb? Boo yokkee 2 ans ci oto yi, xam nga léegi 10 ans ngay am. Mais dabuñu président Macky Sall 5 ans la fi fekkoon, yokk ci 3 ans, mu nekk 8 ans. Ñoom ñu yokk nañ 2 ans. Xam fan la problème bi nekk?
Fan la?
Parce que xam nga diaspora bi yoruñu jafe-jafe jëlee oto bitim réew indi. Jafe-jafe bi ñu am mooy douanier yi li leen di teg. Taxe douanier moo am doole, moo diis, moo metti, moo bari ay lënt lënt ak ay mbir yoo xamante ni kenn xamul lan la. Sa oto tey, sa conteneur bu wàccoon port gii, balaa mu fay génn di nga wax lu leer nañ. Du question ni yow da nga yorul dëgg de, dëgg ngay yor, yor lu leer nañ, yor lu set, mais pour nga génnee ko dafa bëri ruq-ruqaan, chaîne bi dafa gudd, chaîne de transmission la, dafa gudd.
C'est la corruption rek.
Merci. Donc ñoom bu bëggoon jàppale ñooñu, au lieu muy yokk 2 ans yi, déedéet, soit mënul lever taxe douane yi, mënuñu ko lever.
Mënuñu ko.
Mais boo ku doon fay 5000, ku doon fay 5000, mais fayal 2500, ñu may la yeneen 2500 yi. Corruption bi ñu dindi ko ba mu set wecc, nga xamante ni boo fayee say droit, moom rek moo ñu mën a jàppale.
Ci réew mi.
Gis nga corruption nag, gis nga corruption nag.
Démb rek lañ ci dégg wàllum corruption ci Fédération sénégalaise Donc Oui, mais Abdoulaye Fall ak kaawam dañoo corrompre.
de football. Du gis nga li Madi Touré wax. Dañoo corrompre.
Oui, donc corruption ci réew mi moom
Je vais dire quelque chose nag. Gis nga, dama la wax benn affaire. Réew nag, mu réew bu fekkee da nga wootee rupture, woote redressement, li nga war a njëkk xeex mooy la corruption, moo ñu teree dem. Gis nga bitim réew ña fay nekk di jëlee seeni bagage di indi, ku leen teggiloon taxe douanier yu métti yi, waxuma la teggi mais wàññi ba mu wàcc ci suuf ba pare, xoolal artu gars yi, wax ak ñoom ñu leer, corruption bi nga commencé xoolal di topp affaire yi, di ko suivre, corruption bi di commencé di wàññeeku di dee. Ku indi say oto wala ku indi sa conteneur, boo fayee li nga war a fay, ñu génne la ko, defal la say papier ci njëkk ak teraanga, nga xamante ni doo topp benn douanier di ko neexal di jooy ci kanamam. Kon léegi nga gis même buñ ko delloo woon sax def ko 5 ans, oto yi dinañ fi bëri. Lii nag li muy firndeel mooy ñii saa waay la ma la mas a wax rek, ndax amuñu xam-xam. Mbir mi xam-xam la, du xaaxaam de. Nee non, xaaxaam day jame, xam-xam laa wax. Mbir mi du tâtonnage, du lambaatu. Da ngay xam fa mu ne nga lamba daj. Mais ñi dañuy lambaatu te état gouverner nanguwul tâtonnage, nanguwul lambaatu. Da ngay xam mbir mi nga saafara ko, xamoo ko nga abale. Lii moo fi nekk. Moo tax mun la plan de redressement bi ak seen programme vision 2050 bi ak seen livre solution bi ak seen programme de 4000 cadres, c'est la même chose. Amu ci lenn loo xamante ni taxaw na. Sénégal dafa am lu ñu soxla. Gis nga ñoom ñu ngi ci théorie, ci ñun citoyen ñun pratique lañ bëgg. Ñun xam nga lañ bëgg: yeewu, lekk, naan, courant bi doy, courant bu doy, ndox mu doy, transport bi mel na mu war a mel, xale yi di liggéey, ñii dee ci géej gi, affaire yi arrêté. Barki démb gisoo information bi ñu gis ni ay Gambien ak ay Guinéen ak ay Sénégalais yi waroon di bitim réew. Waaw, mais ñooñu nga yaakaar ne fu ñu jógee, Sénégalais yi fu ñu jógee, du fii dañ jógee ci réew mi. Lan moo tax ñii dee ci géej gi ba plus de mille, des milliers de jeunes dee nañ ci géej gi? Lan moo tax ba léegi nit ñi amuñu ragal pour duggaat ci géej gi? Parce que xoolal wuy ma, désespoir la. Ñun ñoo dem ba amatuñu yaakaar ci suñuy njiit. C'est ça, lii mooy danger bi. Amatuñu yaakaar ci ñun. Léegi nag seen rassemblement yi ñuy woote, saa waay dañuy nax nit ñi rek.
Ah bon, ci nan? Mais rassemblement yi gis
Sa góor amul xam-xam de, day tâtonner rek. Barki yonent bi, séeréer bi, séeréer day tâtonner rek. Mais moom tâtonnage am man neex na ma. Amul tax, parce que teey na, am na, xam nga, xam na war na nit ñi, xam na comment, xam na nu muy wax ak Sénégalais yi. Parce que man bi ma déggee mu ne dama bëgg réconciliation des Sénégalais, Ma dama kontaan, dama xam ne njiit nii la war a waxee quoi. Mais wuute naag sa beneen góor bi.
Góoru kan?
Ko nga xamante ni moom xëppaate, Nappaate, xas.
Abdou Salam.
Non mais attends, ba pare Ousmane Sonko ni mu nekkee ak réew mi, ni mu dundee ak ñun, barke yonente bi, góor xoolal jëkkër bu ko dundee ak jabaram ñu ñaan la baat. Xam nga lu tax nga bëri wax te joxoo su jabar mu lekk mu naan, xoolal woddoo ko, yiiroo ko, dëkkaloo ko, dëkkoo ko, ba pare nga koy wax guddi bëccëg, ñaan baat la lay def. Ñun ñoo war a ñaan suñu baat ñun. Jërëjëf Ndak.
Jërëjëf.
Waa mais Ndak, c'est quoi ça? Waa mais Ndak, waa mais Ndak, lan la?
Non, c'est vrai, c'est vrai.
Dañu war a ñaan baat. Barki salaatu ala nabi, dañu war a ñaan baat nguur gi.
Vraiment.
Nguur gi nañ ñu fase ñun, baal ñu, ñoo bëggoon bëggtuñu. Waaye ñun ñoo doon nobante, nobantee tuñu, ñun bëggtuñu ñun. Nan ñu may suñu baat sëñ bi? Yow noo may takkee sama kër baay? Yow du yére, du dàll, du diw, du greffage, du perruque, du mèche, du néeg bu rafet, du lal bu rafet, du lekk bu neex, ba pare nga teg ci di war ay wax ay doo may sam baat.
Mais faut vivre.
Nii lañ def Sénégal de. Ousmane Sonko nii la def Sénégal. Non attends, ba pare ñoom bu ñu jógee rek di ñu wax waxi président Macky Sall, et bu Macky Sall yéehi ndaat Macky yeehi, buñ dul dégg Macky dem na, man leen Macky yeehi, Macky nana Maroc, nana Europe, nana États-Unis, nana waɗa rencontre les plus grands hommes du monde et puis di régler ay affaires yoo xamante ni xoolal ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët. Nañ ñu bàyyil waxi Macky, nañu wax ñoom ndegam dañu ni Macky mënul, nañ ñu wax ñoom fa nu mënee. Waaye lii moo fi ne. Ba pare ñu indi ñu DG yoo xamante ni taluñu liggéey, taluñu toppatoo lu réew mi doxee ca kanam. Ñoom daal Facebook mooy seen job. Ñoom dañ leen a affecté. Ki ñu jox port, Facebook mooy bureau. Ki ñu jox caisse dépôt ak consignation, Facebook mooy bureau. Yeewu xool képp ku wax lu neexu ci Sonko ñu tontu la, dagg sant lañ indi ci réew mi.
Ba pare nee na du wàññi xaalisam. Moom nee na du wàññi salaire.
En tout cas doy na waar. Jërëjëf, acca ñu jàll ci leneen ay mën ku may àtte.